Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Gars yi, continuez leen di abonné, bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di ko like, maanaam di bës ci baaraam bi bu baax a baax, pouce bi dafay tax vidéo bi sori, viral ba ku nekk man cee jot. Da leen ko like s'il vous plaît, di ko commenter, waaye tamit di ko partager, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy waxtaanee koo xamante ni dafa bokk ci sonkophobe yi gën a bon Sénégal, les plus aigris. Il est égaré, c'est un ancien juge, il s'appelle Ibrahima Amadou Deme, ñu koy wax juge Deme. Juge Deme nag dafa nekk koo xamante ni ci catégorie wu Thierno Alassane Sall laa koy féetale, parce que ñoom ñaar ils sont pareils, maanaam ay xarit lañ sax, parce que dañoo soxoro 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 soxor ba soo xoolee seen kanam yi da nga koy gis ci ñoom. Rawatina nag bañ Ousmane Sonko. Ñoom, ce qu'ils sont en train de faire, c'est pas de l'opposition, c'est de la haine. Maanaam haine lañ am envers une personne qui s'appelle Ousmane Sonko. Léegi seen haine boobu ñu am envers Ousmane Sonko dafay dem ba da leen di décrédibiliser, maanaam day dem ba ñoom li ñu leen xamee woon di fulla ak fayda ak benn intégrité, loolu yëpp dañ koy dindi. Loolu moo tax Olof Njaay nee na sooy bañ na nga bañ ndànk, waaye ñi nuñ bañee Ousmane Sonko dafa jéggi dayo. Juge Dème daf ne la loi d'amnistie, le PASTEF cherchait une impunité sélective. Mais juge Dème, loolu soo ko waxee waxoo dëgg. Juge Dème, PASTEF masul bëgg loolu. PASTEF impunité masu kaa oote parce que daf kaa dundu. PASTEF lu mu bëggoon mooy ñi ngeen di protéger yéen, raykatu nit yi ngeen di protéger en tant que yow ancien juge, nga bañ ñu atte ay raykatu nit, nga bañ ñu atte ay nit ñoo xamante ni dañ doon torturer ay nit, te loolu loi d'amnistie mënu ko yóbbaale, ak ñoo xam dañ doon def ay actes de barbarie, ak ñi nga xamante ni dañ doon def ay traitements inhumains, dégradants et cruels. Ñooñu la amnistie bi bëggoon a yóbbaale ci loi bi nga xam ne Macky Sall moo ko jox Aïssata Tall Sall mu porté ko. Amadou Ba ñëw na dañuy def loi interprétative, te loi interprétative bi conseil constitutionnel sax lu mu ci àtte sax loolu moo gën, parce que ñun lu ñu soxla woon pour mu leer, loolu la conseil constitutionnel leeral. Kon yow foofu waxoo dëgg, en rek moo la animé yaag sa ay morom. Waaw, bi décision conseil constitutionnel bi génnee, da ngeen a kontaan ba jàpp ne Pastef am na défaite, parce que da ngeen a omnibulé ci défaitu Pastef ba talu leen sax liir lu nekk ci biir considérant yi, ngeen génn di man di jubilé, parce que lan li ngeen gis mooy le conseil constitutionnel rejette la loi interprétative de Amadou Ba. Loolu rek moo leen kontaan loo. Beneen bi, yow da ngay défendre Farba Ngom, ne Farba Ngom commande politique moo tax ñu jàpp ko, mais yow yaakaar gu tas nga, juge Dème. C'est une honte, quelle déception. Un ancien juge ki nga xamante ni magistrat de formation la, moom mooy jàppale ay délinquants financiers ci biir Sénégal, di encourager blanchiment d'argent, détournement de deniers publics. Ndax lan? Ndax bañ Ousmane Sonko, ndax am une haine viscérale envers Ousmane Sonko. Moo tax mën na leen nit booy bañ, wallahi bañal ndànk, ndax dina la def looloo xamante ni daf lay ridiculiser. Juge Dème, tu es ridicule. Yow looy jàppalee Farba Ngom? Te yow temps yi Macky Sall nga fi daan gis loo xamante ni c'est pire. Macky Sall doon ko def, ut ay magistrats yam dont des procureurs ñi acharné wu ci kaw Ousmane Sonko ak waa këram, te mosoo ko kaas. Ousmane Sonko injustice bu nekk dund na ko fi mu ak waa këram, ay militants ay sympathisants, mosoo ko kaas. Dossier bi taal réew mi di dossier arme sexuelle ba Adji Sarr, te nga àndoon ci yow, heure buñ la ci laajee ngay esquiver question yi naan affaire justice doo ci dugg, te pourtant bii dugg nga ci bay faral Farba Ngom, nga jël position. Kon yow naa fekk nga Ibrahima Dème, juge Ibrahima Dème, naa fekk nga. Sa mbañeel gi nga am ci Ousmane Sonko moo tax nga jël position yii, dem bay Jàppale ay délinquants financiers. Loolu nag gàcce la ci koo xam ne nee na moom magistrat de formation la. Yow mbiru Mame Mbaye Niang laaj nañ la ci ba tàyyi nga ne doo ci wax, di esquiver, te loolu ay xale dee nañ ci, te juge yooyu dañu leen a instrumentaliser woon, te ñëpp te leeroon na sénégalais yi, moo tax sénégalais yi génn di xeex ba am ay nit ñu ci dee, parce que fen la. Moo tax sénégalais yi dinañ génn di xeex ni ci lu nekkul fen, parce que ay kàcc la, ay fen la, ay sos la. Yow nga ànd ci yow juge dem ci kàcc Macky Sall yooyu ba Macky Sall taal dëkk bi. Instant bi nga ne yow da ngay wax, te bu fi Macky Sall nekkee yow daaw ñeme woo wax. Sa faral gi nga faral Macky Sall ak faral bi nga faral Farba Ngom, ñaar rek la mën a nekk. En bi nga am ci Ousmane Sonko, beneen bi mooy ay affaire de xeet. Loolu nag sama gis-gisu bopp la te dama koy assumer. Da nga leen di faral parce que da ngeen a bokk ay xeet, wala nga bañ Ousmane Sonko ba mu jaral la yow intérêt Sénégal nga jël ko bafoué ko sànni fële ca xaj, di faral ay délinquants financiers, ay sàcc, ay raykatu nit. Parce que yéen da ngeen ne àndu leen ci ñu jël loi d'amnistie bi topp ñi nga xamante ni ay raykatu nit lañ ak ñi doon torturer nit ñi. Te Sénégal ratifié ci convention internationale ak ay traité international yoo xamante ni dañ ne prescription sax mënul am ci ay acte de barbarie, traitement inhumain, cruel, dégradant ak meurtre, assassinat yeeg torture. Nga jàng ko, nekk juriste, nekk un homme de loi, xam droit, ba pare nga bokk ci ñiy faral ñi nga xam ne ay raykatu nit lañ yow. Kon yow nekkoo nit ku baax, doo exemple ci Sénégal. En rek moo la jàpp. Waaye lenn dinañ la ko xamal, mooy ne Ousmane Sonko mënoo ci moom dara, noppalal sa bopp yow. Tous mënoo ko ci Ousmane Sonko, da ngay sonal sa bopp rek. Yow ak Macky Sall mi ngeen àndal jamono jii, su ngeen mënoon ci Ousmane Sonko dara, du ñu accéder au pouvoir. Parce que Macky Sall avait tout. Il avait l'armée, la police, la gendarmerie, l'administration. Ñoom Thiendella ak ñoom Cheikh Issa Sall ak am ay procureur am ak ay juges corrompus songu Ousmane Sonko. Peuple bi moo ëpp doole ñoo ñëpp, parce que peuple bi moo tegoon Macky Sall fi mu toogoon. Peuple boobu moo wax ne non, jóg jàmmaarloo ak Macky Sall, duma ko, génnee ko dëkk bi, te ñemeetul teg tànkam ci dëkk ba, ndax c'est un voyou, c'est un bandit, c'est un délinquant de classe exceptionnelle. Qui se ressemble nag se semble. Sooy jàppale Macky Sall ak ñi mu àndal, yow ak ñoom yéen a yem. Yow juge Ibrahima Amadou Deme, yow laay waxal yow. Xam nga dama doon faral di wax ne dafa am gaa yoo xam ne Ousmane Sonko dafa tas seen yaakaar. Juge Dème mii ci la bokk. Juge Dème dafa nekk ci magistrature bi, nekk juge. Léegi mu dégg sénégalais yi di yàgg a wax naan justice bi amul indépendance, la justice n'est pas indépendante, exécutif bi dafay manipuler justice bi, xam nga séparation de pouvoir amul, ay conseil supérieur de la magistrature, président dafa war a génn. Sénégalais yi maanaam dañoo yàgg a jooy indépendance su justice, ndax képp ku nekk président ci lu jiitu woon président Bassirou Diomaye Faye, soo ñëwee yow da ngay def ay règlement de compte politique jaarale ko ci justice bi. Ki ci gën a ëppal nag, il s'appelle Macky Sall. Senghor defoon na ko ak Mamadou Dia. Abdou Diouf bi mu ñëwee daan na ko def, mais ëppalu ci woon, ndax Abdou Diouf amoon na lu mu doon jomb, amoon na lu mu doon rus. Ablaye Wade pareil. Ablaye Wade am na fu mu doon yem. Nit il faut nga am ay limites. Nit il faut nga am looy jomb, am looy rus. Mais Macky Sall, il a franchi la ligne rouge, il est allé trop loin. Léegi ci jamono jooju nag, le juge Dème rendre le tablier mais il a démissionné d'une justice qui a démissionné. Loolu la wax de. Sénégalais yëpp di ko applaudir.
Naan non, juge Dème, il a posé un acte fort. Ndekete moom gain politique la ci soxla woon. Te temps yooyu Ousmane Sonko melagul nii. Loolu 2017 la woon. Boobu Ousmane Sonko dem na élection législative, mais plus fort reste la demee. Léegi nag mu jàpp ne loolu war na ci mën a am sympathie sénégalais yi, ba nga xamante ni bu créer parti, bu demee à la conquête du pouvoir, dafay nekk président facilement. Ci jamono jooju nag Ousmane Sonko mu ngi propulsé wu di dem bokk élection législative, am plus fort reste. 2019 ñëw, mu bokk ci élection présidentielle yi, am 15%. Bayre bi nag di gën a yokk, popularité bi di gën a yokk. Léegi ñoom juge Dème nag ak genre Thierno Alassane Sall gi, foofu lañ ko commencé bañee, parce que Thierno Alassane Sall tamit moom il avait démissionné du gouvernement de Macky Sall pour ne dafay préserver les intérêts du Sénégal. Ñu bëri tamit kontaan noonu ci moom. Te keroog gis ngeen li ko Jean Michel sulil ci ay mbóot, ci ay malversation yu mu def bi mu nekkee ministre de l'énergie au niveau de l'ASER, parce que ASER agence la boo xamante ni ministère de l'énergie foofu la aju, foofu la basé wu. Donc Ngagne Demba Touré tamit def pareil, ñu sulil ko ay mbóot moom Thierno Alassane Sall. Li Farba Ngom génnoon di ko taqal ci affaire corruption, jël nga ma jël ci sama biir oto, keroog Jean Michel leeral na ko ci 12 milliards yoo xam ne Farba Ngom moo ñëw ñu décaissé ko. Kon loolu war na ci indi ay leeral. Ñoom ñaar ay xarit lañ, qui se ressemble s'assemble. Ils sont haineux, dañoo soxor, ils sont pas contents. Boo xoolee seen kanam yi rek da ngay xam ne ñii yaakaar bu tas lañ am. Te yaakaar bu tas boobu ki leen ko yóbbee mooy Ousmane Sonko, parce que ni ñu bëggoon a mel ci politique, Ousmane Sonko moo leen ko xañ. Loolu moo tax bi fi Macky Sall nekkee daawuñ opposé Macky Sall, te dañ doon gëmloo nit ñi ne ay opposant wu Macky Sall lañ, mais au fond Macky Sall sax lañ doon jàppale, Macky Sall sax lañ gën a bëgg. Juge Dème nekkul nit ku baax, parce que xol bi baaxul, te xol mooy doomi aadama. Yàlla dafa wax ci alquran mu ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallah bi xalbi salim. Nee na gis nga bés penc, bés la boo xam ne alal du la jëriñ, doom du la jëriñ. Lan moo lay jëriñ foofu? Xol bu set wecc boo xamante ni yow amaloo ci en benn doomi aadama, sa xol bi amul benn tache bu ñuul. Mais ñoom juge Dème loolu moo leen sonal ci seen àdduna. Moo tax lii ñu nekk nii di politique bi mënuñ cee réussir, parce que dañ koy def par la haine. Te politique ay argument la, teg ko ci xam-xam ak ay idée ak proposition, rawatina ak boo nekkee dans l'opposition. Mais ñoom defuñ loolu. Ñoom popularité bi leen Ousmane Sonko xañ, actes yu ñu defoon jàpp ne c'est des actes forts, nga xam ne peuple bi dinañ leen jox bopp pour bu ñu demee élection ñu votel leen. Loolu la Ousmane Sonko yàq, loolu la leen yàqal. Peuple bi bëgg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jaral leen lu nekk. Bi ñu naree sànq Ousmane Sonko, nit ñi génn di dee, am ñoo xam ne jaral na leen ñu tëj leen kaso. Bu ootee ne kaay leen ñu dajale xaalis ngir financer suñu ay activités politiques, suñu ay campagne, gars yi dajale jox ko xaalis. Mu nekk nit koo xamante ni c'est l'homme politique le plus aimé de l'histoire de la scène politique sénégalaise. Léegi nag ñoom au lieu que ñu nangu ndogalu Yàlla ne Yàlla kat mooy maye, ñu ne non, loolu duñ ko nangu, dañ koy xeexee par la haine. Te haine boobu lu mu leen di mujj jural sax dafay tax nit ñi ñoom gën leen a bañ, ñu gën a bëri ay ennemis ñoom au niveau du Sénégal, parce que ku ñëpp bëgg yow soo ko defee noonu, mais da ngay bëri ay noonu. Man kaana aduwwun li Jibril fa innahu aduwwun lillah. Képp ku noonoo Jibril, Yàlla rek nga noonoo, parce que Jibril mooy malaaka bi nga xam ne moom la Yàlla doon jël di ko yónni ci yonent yi, mu leen di yóbbul waxyu. Moom mooy le patron des malaaka, le patron des anges, Jibril. Waaw, kooku boo ko noonoo yow Yàlla nga noonoo. Waaye Ousmane Sonko, la plupart des Sénégalais, la majorité sénégalaise, ñoom moom lañ bëgg, ubbi seen xol yi dugal ko fa, ndax nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku yiw la, nit ku sell la, di ko oowee sax ku sell ki. Waaye loolu kooku nag yow boo ko defee noonu, Ne nanguwoo li ko Yàlla may, mais après loolu day répercuté wu ci yow. Moo tax en baaxul, xol bu bon baaxul. Ku nekk war ngaa mën a moytu en, war nga mën a fexe luy raxas sa xol ba yow sa xol bi benn tache bu ñuul di ci nekk, wala ngay gis ay nit di leen enal. Nit ki nag mën nga bañ a bokk ak moom gis-gis ci wàllu politique ak yeneen côté yépp ci àdduna, waaye àndal ak sa sago, nangul d'abord li ko Yàlla may, accepter la volonté divine et la volonté populaire. Mais ñoom juge Dème ñii loolu moo leen të. Thierno Bocoum loolu moo ko të, Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias. Maanaam Ousmane Sonko ni mu mel, loolu lañ wax ne ñoom loolu duñ ko nangu, te loolu daf leen di ronger, daf leen di sonal. Xam nga juge Dème bu nekkoon nit ku baax wala nit ku am gëm-gëm dëgg, yow da nga ne justice bi baaxul, mais toogal nga am courage daf comme ñoom Téliko, ñoom Sabassy Faye, ñoom juge Thione, ñoom juge Yakham Keïta ak ñeneen ñoo xam ne ils sont intègres, nekk dans la magistrature. Ni mu doon doxee neexu leen, mais dañuy toog fight pour loolu deñ, pour xeex pour l'indépendance de la justice. Mais yow nga toog ne démissionné naa ci justice boo xamante ni dafa démissionné, mais loolu c'est de l'irresponsabilité. Nit boo nekkee ci mbir nga xam ne mbir mi sa mbir la, sa métier la, boo choisir nga bëgg ko, nga nekk sénégalais, dangaa war a bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dañ naan ñii kat ñoo toogoon ci justice bi, justice bi bon, ñuy xeex pour defar justice bi, justice bi baax. Mais yow dangaa daw, te li tax nga ko doon def mooy gain politique nga soxla woon, te finalement amoo ko, dangaa mujj perte. Loolu moo la naqari. Kon ñu jàpp ne juge Dème et sa bande, ay moromam, ay xaritam, ñoom Thierno Alassane Sall, lenn moo leen sonal mooy ay sonkophobe lañ. Maladie bu tudd sonkophobie, loolu lañ am, te xam naa ne loolu moo leen di rey ñu dee. Waaye Ousmane Sonko moom Yàlla moo ko samp fii te mënuñ koo sempi. Ku Yàlla texel du mbindeef moo koy fexeel, mënu leen ci moom dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.